Sama gaay yi, ñu ngi leen di ziar de, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax, yéen ñëpp. Xam naa ne nag temps yi yéen a ngi dégg vidéo lomotif yi. Xam naa ne yenn mbër yi ak ñi nga xam ne dañoo bëgg doon président au CNG, ñi bëgg doon président au CNG, vidéo lomotif yi nga xam ne ni yenn promoteurs yi am nañ ko ci, yi nga xam ne ni yenn promoteurs yi am nañ fi ay vidéo lomotif yoo xam ne ni tey bu génnee Sénégal toj. Ah, damay waxaat, yenn reporters yi yu góor yi ak yu jigéen ñi, vidéo yooyu bu génnee Sénégal toj. Man nag li ma jaaxal mooy yenn mbër yi, mbër yu ndaw ngeen yéen. Yéen bu fekkee ne da ngeen a dagg licence pour am tour pour katt ci xale yi, amul problème, loolu mën nañ leen koo nangul. Mais ngir Yàlla, vidéo yi lan moo tax? Wala sax bu ëmbalee doomi jàmbur, nangul ne yow yaa ko ëmbal, ngénte ko sérieusement. Yow mu leer na la yow bi ngay laal xale bi yaa ko biiral. Yow leer na la yow yaa ngi naan ko maa ngi daanu, maa ngi daanu, maa ngi daanu, ba daanu ci biiram, naan ko naan lu mu saf. Tamit am na am dafa rafetul. Ay doomi jàmbur lañ, xale yu jigéen ñooñu ay doomi jàmbur lañ. Kenn bëggutoon ñu jàpp sa rakk di ko def yenn def yi. Nañ waxante dëgg, kenn bëggul ñu jàpp sa rakk di ko def yenn jëfin yi. Xam nga maa ngi leen di junj ci màggalu Tuubaa bi, nee naa leen demoo leen ci màggalu Tuubaa bi pour ngeen dem màggali di fa kattanteeg dafa def yu ñàkk fulla, yu ñàkk fayda. Xam nga maa leen koy wax. Lu tax ma leen koy wax mooy raison moo ci taxoon a jug. Gis ngeen yéen, wax ak yéen dafa jot. Yéen ñi nga xam ne nii da ngeen doon ay promoteur nekk ci vidéo Lomotif yi, yéen ñi nga xam ne ni da ngeen yor ay micro nekk ci vidéo Lomotif yi, taxaw ci télé bi di wax di kii ku la gis naan non kii ak fa jàng alxuraan, jàngu alxuraan gi yëpp ci kattante la ko yóbbu, amul lenn. Loolu mooy couverture bi ci kaw rek lenn. Mais lu ñaawa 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 ñaaw ngeen di def bu ñu leen génnee télé ñaar ñett. Waaye tam xale yi jigéen ñi, yéen tamit yéen a ko def. Yéen ku génn télé tekkiwul, génn télé rek daa tekk, daa tax nit tekki. Génn télé dafa tax nit tekki, nit yor micro tax na nit tekki. Nañ waxante dëgg. Bay boo ngeen gërëm Boucher Ketchup ak Alaaji Fadam de, barke Serigne Touba laa leen wax nii ak takkusaan gii. Bay boo ngeen gërëm Boucher Ketchup ak Alaaji Fadam ak Buur Géwël, gërëm leen ñett ñooñu. Sinon ci jouru màggal bi laa doon katt nday vidéo yi tel kenn du màggal yi. Léegi nag daa am ñoo xam ne seen xol dafay fees, góor da leen di jàpp, nabb nabbee leen, foowee leen, def ko. Am na ñoo xam ne ay reporter yu jigéen yor seeni micro, bu ñu demee ci gars yi mbaraan leen, jël seen xaalis, ah, jàpp seeni koy di ko branleek affaire yooyu noonu. Te bu waaju góor gi du mës a ñam, te saa bu ñu ñëwee na ko boo ñu joxut ñu wax lañ ñu bëggoon a def, takkal ne cybercriminalité. Ñun mu doon kilifa, waa ji doon kilifa ci réew mi, ah, munul ne. Ngir Yàlla, am leen yërmande tuuti, am leen yërmande tuuti, am leen yërmande tuuti. Yenn paa yi kilifa yi nga xam ne ñi ngi toog ci télé yi yo sol seeni koppati, koo ci wax mu ne la nab yi, nab yi, nab yi, nab yi, nab yi, nab yi yëpp nab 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 tey weenu jàmbur moo koy tax a jóg, du leneen nag. Waaw, kor jànq jeeg jeeg ji kum ci jege muri sa sër, nampal la ci suuf, nampal la ci kaw, te naan la nab yi, nab yi, nab yi, nab yi, nab yi. Li waxante dëgg, nañ bàyyi caaxaan yi. Kilifa da ngay doon kilifa. Boo nekkee ci gox doon kilifa, gis ay xale yu jigéen tout tànk yoo xam ne ni 18, 19 ans, 20 ans, nga ñëw jaay leen kilifteef lépp pour jël sa koy bu dugal fa la, du lenn. Léegi boo leen laalee erreur am mu ëmb, su ëmbee ngeen ñëw wéq fa benn 500 000, 600 000, yaakaar ne après bu ñu leen waxee ngeen ne non, échange baa ngi nii, signaloo ko décharge ne dégager nga ses responsabilités. Xale bi souffrir, surtout sax nga am sa doom ci kër, mu leer na la yow lii sa deret la. Ngir Yàlla doo dem nga récupérer sa doom, même bu dee xale bu jigéen bi takkoo ko, récupérer sa doom, bu ko teg natt yooyu yëpp. Dafa metti, dafa metti ci xol. Bàyyi jigéen seul mu yor doom, bàyyi ja ne meles, waa ji xamut nu muy fajee doom ji, xamut nu mu koy ngembee, xamut nu muy def lenn lenn du ko ci def. Nañ leen waxati dëgg. Te léegi su ma ko tegoon ñu ne non, Bakary da ngaa bon, Bakary da ngaa mën a tas dëkk, Bakary dafa nangam. Gars yi nañ leen xaal, nañ leen xoolaat ci contexte social bi. Jamono dafa naqari, Sénégal naqari. Boo fa doonee benn nit yow kese sax mënoo dundal sa bopp, dafa metti. Waxuma la ak nag ñu ñëw ëmbal la, bàyyee la ak doom, doon kilifa di feeñ télé suba ak ngoon, ñëw di tekk yoo xam ne nii ay dañoo am ay millions ak ay ñun dañuy tabax ak ñun dañuy lii ak ñun dañuy nangam ak xam nga xëccu. Te yow yaa nga yor doom yoo xam ne nii da nga leen war a dundal te dundaloo leen. Moom laay waxaat, amal ngeen nit ñi àq. Sénégal ni ngeen di doxalee du yoon. Man moo tax bu ma gisee rey yeeg rend yi dama naan amul problème, parce que am na lu gën a pire ci rey ak rend yi, ndax ki rey sax rend yi kooku dafa décisif.
Mais ki nga xam ne nii rendiwut kooyam la yor data bu mu gis yaakaar ne moo ko moom, cuuc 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 cuuc, ëmbal fii, ëmbal fii. Sida bi nag, sida bi moom su mu waa ji moom maa ngi jégalu. Ah, dem ci médecin mu diagnostiqué le sida, nga ne pat toogaawale ko. Xale boo jàpp nga war ko katee condom, doo ko def. Xale boo jàpp kat ko, xale boo jàpp kat ko, ku ne ngeen koy jox muy wàllante ci seen biir. Dañ leen waxati dëgg. Ah, du yoon. Fii jigéen da lay woo téléphone: "Bakary, waaw, docteur bi dafa maa diagnostiqué si sida, nangam nangam", jox la. "Bakary, diw de laa mujjee séqal, xaw ma nag lu xew, ndax diw laa mujjee séqal." Ma ne ko: "Mais avant ngay séq ak diw, séqoon ak ñeneen?" Mu ne ma: "Waaw, séqoon ak ñeneen." Man kon ba nga séq ak diw, lu tax ndax protégé nga? Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne kon kay jox nga ko sida bi moom it. Waaye pat la ñuy def de, duñ ko wax. Buñ demee jox ko seeni jabar, suñ demee jox ko seeni jabar, du n'importe quoi. C'est que yéen moo tax si nga civilisation dafa newul ci yéen. C'est que yéen civilisation dafa newul ci yéen. Da ngeen di jàppee seen jabar yi comme i doomeraam. Fu ngeen jug dem jël seen koy dugal fa. Xanaa condom sax bi mu fa amee, capote, capote am na ci dëkk bi. Ah, boo ma ñëwee ëmbal, solal capote. Man terewuma kenn mu katante, katante leen. Loolu moom man sama gis nga man ni may gisee nii, man su waa ji man lu ma bëgg kat dama koy kat, sama yoon newu ci, sama yoon nekku ci. Mais jàmbaar boo doonee ceddo da ngay doon ceddo, fësal ne ceddo nga te ngay wax dëgg ne ceddo nga. Waaw, man lu ma bëgg fàtt dama koy fàdd, mais nag da ngay ak protection. Ah, ngeen bàyyi di abuser wu ci confiance doomi jàmbur yi. Bàyyi leen di abuser wu ci confiance, bàyyi leen di abuser wu ci confiance doomu jàmbur yi. Barki Yàlla, xale bu jigéen yónnee na ma vidéo, woo ma téléphone. Yéen xam nga dama waxoon lu ma ci wax, parce que Fadam moo ma doon wax ne ma: "Bakary, temps yi gis naa ne da ngaa pause, mais c'est explosif bi, ñaan naa la ko, bu ko defee ñu def ko ci làmb ji." Ma ne ko: "Fadam, dafa am lu jiitu loolu." Si ma ko waxee, Fadam dana ma: "Non, non, Bakary, jaru ko." Moo tax ma ne leen tey su ma gisee nit di attaqué Fadam, lan moo tax man may mer? Parce que xam naa ni am naa fi vidéo yu fees dell yu ma fi yor. Fadam xam na ko, Boucher xam na ko, Mapol xam na ko, Mor Kassé xam na ko. Gars yooyu yëpp xam nañ ne vidéo yaa ngi fi fees dell, xam nañ ko bu baax, dufuñu. Mais koo ci wax mu ne la Bakary lu rafet, Bakary nangam. Bakary nag bonut. Bakary dafa am ñu muy dégg ak ñu mu du dégg. Ñi nga xam ne nag ñoom lay dégg, genre ñoom Fadam yi, mu duñ la woo wax lu ñaaw. Moo tax su ma ko dee kaasal, nit ñi di wax dañoo comprendre. Fadam kenn gënu ko xol, barke Serigne Touba. Ndax tey vidéo bii ñii di xëccu ci làmb ji, bëgg nañ lii, bëgg nañ lii. Ah, nañ dem hôpital diagnostiqué wu ba pare. Ndax nag gis xale yi naan gulli gulli, xale yi tooy seen i légumes, xale yi saf-sàpp, ngeen jàpp ci xale yi di kat, fekk na xale bi kattante na ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen, maladie am fa, ngeen kat ñëw seen kër kat seen i jabar, maladie bi day gën a law. Loolu gouvernement bi da cee war a jug, gouvernement bi da cee war a jug, gouvernement bi da cee war a jug. Te wax naa leen ko, nee naa leen respecté leen ci seen biir, respecté leen seen bopp d'abord. Bu la leeree ne yow da ngay katti feneen, waxal sa jabar yaa ngi katti feneen. Bu ko defee sa jabar ut muccuwaay, xam ni buggut am maladie. Xale yaa ngi nii, soirée soirée ñu jaaxaan fa. Yéen ngeen dooni kilifa di sol ndey ay koppati, di toog ci télé bi, ñuy yor ay micro, moo xool bu góor beeg bu jigéen bi. Barke Serigne Touba, bu góor beeg bu jigéen bi yori micro, ñu am ay vidéo lomotif yoo xam ne nii dafa ñaaw ci koo xam ne nii day feeñ télé. Dañu waxante dëgg. Xam nga bu dee Bakary moo am vidéo lomotif, il s'en bat les couilles. Bakary monde Amérique lay dund, man dund ma monde Sénégal bi. Man bu ñu gisoon samay taat sax, j'en ai rien à foutre, j'en ai rien à cirer. Ndax baay du ma wax, ndey du ma wax. Lu tax? Parce que ñoom seen jëm bopp xam nañ Bakary ni mu mel. Man je suis un Américain foutu dans ma tête. Dama leen koy wax, li ngeen gëm gëmuma ko. Man ceddo laa, dama koy wax saa su ne. Màggal ga barki dem na maa yegg na leen ceddo laa de, wax dëgg Yàlla. Waaye nag akama reconnaître Bamba ak waa këram. Waaye ceddo laa, ceddo laa, dama koy waxaat, nëbbuma ko. Ceddo laa, ceddo. Ñun dëgg moo ñu ñor. Waaw, naanuñu tuxuñ, waaye dëgg moo ñu ñor de. Fu ñu fekk dañ koy wax. Waaw, day metti, waaye nee naa leen dafa am loo xam ne dafa ñaaw. Doon kilifa di xëccoo ay place ci biir Sénégal, doon kilifa, doon promoteur, doon kilifa, yor micro, fu ne nga toog dëkk sa micro. Léegi nag bu guddi gi jotee nga jug na da ngay lox mbuut, jàpp xale yi di kat di kat. Ñetti xale woo nañ ma ci. Xale bu ne da ngaa am maladie boo xam ne ni c'est transmis sexuellement. Xale bi ne waa ji de bi mu tëddeeg man ba tey déggaatuma ko, daw na ma. Waaye man barki démb laa jóge ci médecin, médecin bi ne ma damaa amee sida. Kenn ki am lu ñuy wax, nu ñu ko waxatee sax, waaye chlamydia, chlamydia. Keneen ki problème mu hépatite la am, hépatite. Damay wax mu leer, hépatite, chlamydia ak sida. Ay kilifa ñooy dem tëdd ak ñoom, Ba pare bu ñu ñëwee si signal leen décharge, dégager seen responsabilité, ba pare ne leen fu ngeen ma yuuxoo ma yóbbu leen cybercriminalité. Cybercriminalité nag, yéen war ngeen a jóg. Bu leen xool ki ndax kii kilifa la. Kilifa yi ñoom ñoo fi ne di noot booy yi. Waaw, fu ne ñu tëral leen fa, hôtel bu ne ñu dugal leen fa. Dañ ko wax de. Léegi nag kat leen seen ndey. Ginnaaw yéen da ngeen di ñàpp ndeyam di ma yónnee ay taabak, ah, di ma yónnee ay taabak, ay affaire. Léegi vidéo yi, barki Serigne Touba Mbacke, bu taab yi continué te, barki yaa Rasulullah laa leen wax, bay boo ngeen def ma néew, waaye dama naa leen ko wax de. Bu taab yi continué te, barki salaatul ala nabi, demi bu ma xëyaatee gis benn taab bu ndaw, ma katt nday vidéo yëpp ci ligne bi. Bu boobaa da ngeen tal yeneen ba fàtte maa joxi taab. Waaw, te yow mi may table nag, yow xam naa yow mi may yónnee taab yi, yow mi may yónnee taab yi, da ngaa amul jom. Xanaa boo ma taabee nga xëy ñu tàggale sa ndey nga ba ma. Jour bi nga ma taab ci àllarba bi, ci la sa yaay xëy gaañu ba ma. Dama la koy waxaat léegi, nee naa la mën ngeen a def lu leen neex, waaye xam leen ne saaxu mandig móori bi la, ndax dalay leer ni kiy jóg di ma yónnee taab dee la bëggoon ci man, mais mënoo leen ko. Maa ngi fonctionné, samay vidéo mi ngi daw, maa ngi xëy di liggéey, tëdduma, maa ngi liggéey suba ak ngoon, sama yaram tàngul. Bu dee picc taab rek, man gaynde laa, dama leen koy waxaat, ngan di ndey gaynde yooyu. Waaye danaa leen ko wax, baleen seen koo yi ngeen di foowee. Yéen journalistes yu jigéen ñi, yéen laay waxal, téye leen seeni data. Yéen journalistes yu góor yi, bàyyi leen di katte naa ne dinaa daanu, dinaa daanu, dinaa waay, dinaa daanu, dinaa daanu, waay, dinaa daanu, yaara katte dinaa daanu. Journaliste bi, vidéo boobu daf may faj. Vidéo bi damay faj, may dugal kooy bi, dugal kooy bu ndaw bi naan dinaa daanu, gëm gëm bët yi, dinaa daanu, dinaa daanu, dinaa daanu, dinaa daanu, ba daanu, dinaa dinaan après lan la saf, lan la saf, lan la saf. Journaliste bu jigéen bi moom, ah, jigéen da ngay jonge, jigéen da ngay jonge. Journaliste bu jigéen bi, jigéen da ngay jonge, waaye tudd rek mel xar bu dee naa, ah, ñu lay fóon à la place nga def nga naan nii. Jigéen da ngay jonge. Yéen yëngali far rek ngeen mën ak cuuraay ndey néeg bi, waaye ayoo leen te du rek jaaxaan naan ni ñu lay fóon sax. Xanaa sax nga jël làmmiñ bi, yëngal làmmiñ ci kaw, yëngal làmmiñ ci suuf, waaye nii rek. Katante boobu war nañ leen koo jàngal moom, xaw ma lan, waaye katante war nañ leen koo jàngal. Xanaa nga yëngal làmmiñ sax, nga yëngal làmmiñ. Journaliste bu jigéen bi nee na yaay yee daa takk ay fer, ay fer yoo xam ah. Nga gis nag journaliste bu góor bi naan ko ah, danaa daanu, danaa daanu, danaa daanu, naan ñi danaa daanu, danaa daanu, ak koy bu ndaw bi, koy bu ndaw bi, danaa daanu, danaa daanu, way daanu, danaa daanu, danaa daanu, danaa daanu, lu mu saf, lan la saf, naan lan la saf, yow ngi duggul ci gémmiñ, lu muy saf, way lan la saf. Ay waay waay waay, anuma Paul. Ah, yéen ñi ngi yor licence nag, yéen mbëri, yéen laay waxal, yéen mbëri ndaw yi, dama leen a yërëm, yërëm naa leen. Yéen seen vidéo lenn mooy mën a tax, barki Yàlla, loolu moom rusuma ci boucher kilifa yi, kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci làmb ji, ñi ne ay promoteur lañ, ah, ñi ne ñoom ay dëkko, ay chroniqueur làmb lañ, ñi naan ay lii lañ. Fadam ak boucher woo nañ ma di wax, ma bàyyi mu sedd. Yéen mbëri ndaw yi, yéen laay wax. Gis ngeen yéen, barki Serigne Touba Mbacke, ku ci am combat ci année bi, bay boo nga daan, boo daanul ma téegal sa ndey ba nga tëdd. Boo daanul moo tàkkusaan bi ngay daanu laay katt ndey sa vidéo, wax la ne la yow nañ déchiré ndey sa licence, déchiré carrément, nañ déchiré ndey sa licence. Moment bi ngay daanu, sa tàkkusaan bi ngay daanu laay katt ndey sa vidéo, inséré ko, wala leen waa ji jërul sax fay 1 dollar. Barki démb maa leen fi doon xeexal, maa leen fi doon xeexal barki démb, naa leen plus 2 millions. Ñu jóge fa gis seeni vidéo lu mu def ngeen di katte. Xanaa sax bu ngeen katte ngeen silwise, waaye takk di katte, jël ndey ndomba, takk ndey ndomba ba fii, takk ndomba ba fii daal. Li yëfu nit la, li laay wax. Yéen kay li moo tax moo leen gàllaaj. Dinaa dee tax vidéo yi bu ko seetaanee Vidéo yi bu ko seetaanee damay ree ba tëdd suuf. Ah, dëkk boo xam ne romantique zéro. Takk takk day ndomba ba fii naan ni ay ndomba yoo xam ne kenn xamut ay ndomba lan la. Ah, ak waa ji takk fas bu xonq wi, fas bu xonq wu weex yu ñuul ci ndigg li, ak benn béjjën, benn béjjën, waaye ko ne béjjën bi sax mooy kooy bi. Ay Yàlla, ay Yàlla, waay maa ngi reebay jooy, lii kenn xamu ko danaa yut. Non gars yi, barki Serigne Touba Mbacké, vidéo yi dama ko damay ree ba tëdd ci suuf. Journaliste bu jigéen bi nag moom, man moo ma gën a bett. Journaliste bu jigéen bu génnee télé fii, génn télé lay def puudaru. Waaw, ñii ñii ngi biñ ma ne ah, xale bi neex na de, waaye nañ xale bi daal bi ñu écarté tànkee mu naan. Ma ne kii trompé na la. Moo tax bu leen takk jabar à distance, bu leen takk jabar à travers de vidéo, ndax la ca kaw lal ba ak la ca bitti du benn. Ah, kilifa yi nag, kilifa yi gën a dee ñoom, kilifa ñoom seen mul seen lomotif dara dàqu. Ba nga gis kilifa goo xam ne nii, xam nga caaye amul fermeture, dafa am benn genre espace. Non, kilifa gi nag ndaanaan la, ñett Abdou la sol, ñett, dindi benn bi sànni, dindi beneen bi dese ko sous-vêtement, mu génn jon bi, jon bi la génnee ci bën bënu caay ji, jàpp xale bi sës ko naan ko mi ngi baax, mi ngi baax, wax naa la gën laa, man du ma mag de, xool ma dama am doole, ah mi ngi baax, mi ngi baax, mi ngi baax, yow doon katt ndeyam noppi, lan moo baax, kattan ndeyam noppi, kattan booy bi, kattan booy bi tam noppi, su kattoon booy bi noppi sax moo dàq, mais kattoo booy bi noppi woo naan ni mi ngi baax. Xale bu jigéen bi nag ne foofu naan nii, xale bu jigéen bi waxut de, waa jaag naan ko, kilifa gi naan ko mi ngi baax, mu naan xale bu jigéen bi ñii la ne ah, c'est du n'importe quoi. Daa mbekk barke Sëriñ Tuubaa, daa mbekk kilifa yi. Moo tax ku ma ci dégg muy ñàpp ndeyam naan da ngay xëccoo quoi ce soit, wala nga ñëwati toog ndey ci plateau télévision yi naan da ngay yedd ndey gone yi, bu ma kattee sa ndey, su ma dëggee sa ndey dootoo ko defati. Vidéo bi dafa jar may saaga de, parce que ñun bàyyiwuñ ci xel ci benn affaire. Dafa am benn affaire boo xam ne nii bàyyiwuñ ci xel, ñi ngi yàq suñ booy yi, booy yi 18 ans yi ay avenir lañ doon. Kilifa jàpp ci yeneen génération bi kat kat kat, jurloo leen ay doom bañ tas, nga baleen ca kër ga ne da ngay dem jëli ci booy yi 18 ans yi di kat booy yi te doon di leen promettre ay 10 000 francs ki 15 000 francs. Loolu du yàqu doomi jàmbur, yàqu doomi jàmbur la. Jëf jooju jëf ju bon la, jëf ju bon a bon la. Ba pare ngay laal yow solo kàpput doon kilifa. C'est les vidéos lomotif là que les gens de Sénégal qu'ils ont fait là dans mon téléphone. Je l'ai vu tout, j'ai tout reçu. Ils l'ont fait. Des bro, des pères de famille prend des filles de 18 ans. C'est n'importe quoi. N'importe quoi. Après, ils sortent à la télévision, ils disent, ouais, le bon Dieu dit ça, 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 ça. Hein? Yéen a xam ne yéen loolu yoon la. Yam leen ci seen i jabar. Xool sama jongoma bi. Waaw waaw, kii mooy Chéri Bakary. Cum. Waaw. Chéri Bakary. Voilà, ni da ngay am fulla. Am fayda. Ana sama doom. Nana. Eh. Nana.
Nana concentré.
Nana, toi, t'as un problème. Nana. Da ngay am ndeyu fulla. Nit ki da ngay am ndeyu fulla. Ah, am jabar, am doom, nekk ci sa jabar ak sa doom tranquille. Waaye jàpp ci booy doomi jàmbur yi, xale yu fett yi naan gulli gulli, nga jàpp ci booy di kat di kat di kat ba pare say vidéo am lomotif ngeen ñëw, ah, di créer ay problème, di teg fii di wane ay Yàlla ak yenent bi, te gëmoo leen sarab ndayam, sarab ndayam gëmoo leen ko. Loolu seen koo yi fu mu dugg gëmoo leen ko. Kilifa bébé, viens, approche, bisou. Góor da ngay am kilifa, am baat ci kër, bisou. Xam ngeen ne kii bokkut ak xale bu bokkut ak journaliste bu jigéen bi de, journaliste bu jigéen bi nag. Wallahi, c'est genre, c'est fou quand même. Ah, Léeg ma ne kaay wax la de, man lu ngeen ma yónnee ndey ay taap taap, maa ngi ci jàmm de. Man lii bu ma ko gisee rek wér na. Ma ne ko lii bu ma ko gisee rek wér na. Yàgg na, boo wéree yàgg na. Waaye yor ndey jabar rus koo wone, ah, rus ndeye wone seen jabar yi. Ndax lan? Nga leen di torturer, di leen maltraiter ci kër yi. Bu ngeen génnee, seen mbokk yi, seen xarit yi, seen i doom yu am 17 ans, 18 ans, ngeen leen di jàpp, di leen yóbbu ay hôtel, ah, di leen kat, di leen ëmbal, di def ay décharge, lu ne ngeen def ko, di leen yóbbu hôpital, di leen yàqaloo seen i biir. Am kilifa, ah, amoo leen ndey kilifa, amoo leen ndey kilifa. Waaw, nii la jabar day branché. Waaw bébé, tu es la plus branchée des branchés.
Oh, merci.
Waaw, te merci bala la plus branchée des branchés. Ah, man dama kaa bu wañ man américain laa nag, di nga may gisee nii. Man li gars yi gëm nii gëmuma ko de. Man sama jabar maa ko takk, dama mën a tànn boo goos xam ni ñuy tànnee. Ah, xale bi ne nga na ko waxal waxal gaa jàngal ma, waxal waxal gaa, ngelaw feex li di ñëw, ndeysaan. Yaay sama diamond, leeral guddi di leeral bëccëg, yaay sama diamond, mooy sama diamond. Waaye yéen ñi nga xam ne ay kilifa ngeen nekk fi, yor ndey micro, bu ngeen tegoo ci télé bi di jéem a wan ndey nit ñi nangam, ne seen jabar yére seen diamond, bu ngeen génnee jàpp ci xale yi 18 ans yi kat ak kat bañ furi. Moo taxit booy yi maladie bu ne jox na leen ko, ngeen wàllu ko seen jabar yi. Kem ñàkk ngeen fulla, ñàkk fayda. Bu ngeen yaakaar ne da ngeen maa laal ci galaaj, yéen a ngi réer. Maa ngi ñëw kat seen ndey benn benn. Pare gu maa génn, am leen jàmm.
Mbokk yi, boroom naaru góor yegsi na. Kii tax gannaaw sunu borom bi seen aajo di saafarawu, di faju ci diir yu gàtt. Kooku mooy kan? Mooy Seydina Ousmane Ndiaye, boroom naaru góor, grand marabout, di boroom baatin, boroom xam-xam ak boroom xalwa. Seydina Ousmane Ndiaye, Yàlla may na ko mu mën a faj yenn xeetu feebar yu demee ni daaxiliya, di ay jàngoro biir, estomac, ulcère, ballonnement, hémorroïde, diabète, ndoxum siti ak néew kattan gi waral tuuru naaru góor. Seydina Ousmane Ndiaye, yërmande gi mu am ci askan wi moo waral mu fekk si leen ak xam-xam bii ko sunu borom bi may ngir saafara seeni jàngoro, rawatina jafe-jafe yi ñu jànkonteel ci biir néegu sëy. Looloo waral turi naari góor. Naari góor garab la buy faj di yokkaale puissance, maanaam kàttan, moo xam fu seeni at mën di toll nag, ak bépp feebaru suukar bu nekk ci seen yaram. Seydina Ousmane Ndiaye naaru góor, boroom xalwa, boroom kurus, mi ngi fii ci Nord Foire à Dakar, arrêt 34, jàkkaarloog terrain de basket bi. Bu dee Kaolack nag, mi ngi jàkkaarloog banque CBAO bi, Mérina, ci wetu daral bi. Mën ngeen a jokkoo cabinet ci numéro yii: 78 582 64 54 wala 76 019 19 19.